Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Salaamaaleykum suñu mbokki internetu Sénégal Buzz 221.com, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Seet si nañ suñu maman Selbé, gëj naa génn. Maman, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu mbokki internet yi.
Waa di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla bi may sant Yàlla, xam naa fu mu commencé waaye mënuma xam fu mu yem. Julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam.
Salaam salaam.
Ah, di sant samay waajur ba pare, sama papa bi nga xam ne maa doon xolam, maa doon bakkanam, man maa nekkoon ay bëtam, maa nekkoon ay tànkam. Saa su ne dama koy ñaanal, bu ma sañoon nag mu fekkee sama njëriñ, waaye nag mënuma xëccoog Yàlla subhaanahu wa taala. Ah, di ñaanal sama yaay fa mu tëdd gënal ko fii mu jóge, ndax moom ëmb 9 weer, sonn ci man, jàngal ma lépp. Ah, bu weesoo tey bu ma xamee Sëñ Touba, sama papa moo tax. Te dama ko fekk mu nekk taalibi Sëñ Touba. Moo tax ma mën a bëgg Sëñ Touba bay jébbalu ci moom. Kon sama papa man aw ma fayam.
Dëgg la.
Ah, kenn ku ci nekk nag ci àddina bi am nga sa xarit, am nga sa wëllëre. Kenn na fi sama xarit, kenn fi sama wëllëre, ñëpp xam nañ ko, muy sëñ Moustapha Sy.
Dëgg la.
Di ko ñaanal rek si Malick mu gudd fan lool te ànd ak wér lool.
Amiin.
Di ko wax joyeux anniversaire.
Amiin.
Happy birthday to you si Malick.
Amiin.
Dama laa mënta tagg, waaye fu ma ko mënoon rek dama lay tagg si Malick, ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay waajur yaa gën ci man. Loolu xam naa dinañ ci ñëw ci kanam.
Dinañ si ñëw si kanam.
Ne dama nuyoo rek di wone sama fierté ci sëñ Moustapha Sy, di wone sama xol bu sedd, di la ziyaare maam Ale, doom ju baax nga, doom ju yaru. Xale boo fekk mu fonk waajuram day fonk beneen waajur.
Dëgg la.
Maa ngi lay ziyaare bu baax, di la ñaanal sa site bi. Ah, Yàlla defal la ci lépp lu nga bëgg. Tabax ci kër, yóbbu ci sa yaay Màkka.
Amiin. Amiin.
Lépp loo bëgg rek suñu borom defal la ko ci.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Di la déwénati, di la baalu ax, di la bàyyi si tabaski ñu génn nga baalu sénégalais yi.
Waaw, sénégalais yi de dama leen di baalu, waaye man tam dama leen di baal. Di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Ñun ñu fekk ay déwén yu bari, Yàlla ubbi xéewal yi.
Amiin.
Ah, président bi fi nekk de la République du Sénégal, le plus petit président de la République, sunu borom may ko xéewal rek, may ko li mu bëgg.
Amiin.
Gouvernement bi moom ak Sonko, maanaam li tax ñu xëccoo ba Yàlla jox leen ko liñ ci bëgg, Yàlla may leen ko, na lépp yomb.
Amiin.
Waa, dégg naa nag am na lu ñu wàññi. Yaakaar naa ñu ne wàññi nañu gaz. Am na daal lu ñu wàññi. Waaye nañu gën a wàññi.
Ay courant yooyu yëpp.
Waaw, courant, dégg naa wàññi nañu courant. Li gën a métti la ñu wàññi ci àddina. Facture courant, boo ko tegalee ñaar ñu coupé la. Kon ma wallahi maa ngi koy ñaanal Jomaay ak Sonko, suñu borom ubbi leen xéewal, may leen gudd fan ak wér ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, dëgg la. Noo paasee julli gi?
Ah, ça va, ça va, gis nga man maa doon fees.
Yeewu nga ñu rey xar beeg yaa fees.
Maa doon fees kay. Génne naa ko après YouTube daf ma envoyé ne ma vidéo bu baaxul, waa deret jeeg yooyu, mais maa fees naa de.
Deret yeeg yooyu. Avertissement yi, waaw,
Far Yàlla mu am ñu ñëw jàppale ma rek, ndax koñ bi fii ñëpp ma bëgg. Ku ñuy wax Fodé ak Simon, maanaam ak Amet Ndoom, ñoom ñëpp ñëw nañu jàpp ci, jàpp defaral ma bam pare ñuy doog a dem. Fodé moom bi ma fa dëkkee 10 ans, moo may reyal chaque année. Mais ren oustaz bi sama dëkkandoo bi moo ma reyal. Alhamdulilah, ñu def sunu lakk bu baax. Xam nga sel moom toggkat la moom.
Waaw.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin.
Togg moom mën nga ko, mën naa ko seede.
Waaw Woo, dama mën togg, man togg laa opté woon. Te xam naa ne duma ko bàyyi. Boobu ba tey daal, maanaam sama xol day nekk ci benn néeg bee nekk ci mbedd mi, ñu toj ko.
Ma def ko benn restaurant di ko def vente en ligne. Parce que wallaay dama mën togg.
Waaw, war nga def restaurant.
Waaw, bëgg naa ko incha allah.
Defar di togg supp yeeg.
Bëgg naa ko.
Suppu kànja yeeg.
Yee, dama ko mën.
Mbaxalu saalum yeeg.
Dama ko mën.
Yooyu.
Wallahi mën naa ko. Man loolu laa foogoon ne moom laay liggéey, mais après perta yi jox ma ko rek. Mu jox ma ko rek. Moo tax ma xam daal ma mën ko, mais Yàlla baax na. Dinañ yëngu daal ci wàllu cin yi moom, faaw ma laal ci. Pour woon Sénégalais yi fu waaye tollu rek fii ci Ndakaaru, soo wootee ñu tegal la cak-cak nga dem.
Incha allah. Livré la.
Incha allah, livré la, waaw, incha allah.
Daa mel ni sëñ Moussa moo la jëndal xar, gis naa si TikTok bi nga koy gërëm.
Waaw, danga naan moom a jënd la ci xar si Malick.
Moo la Yàgg na ko def.
Kookoy sama papa. Kooko tax jooyuma mag, jooyuma benn kilifa, namuma dara. Nitu ordinaire su ma mayul xar, nitu ko Yàlla ki may na ma xar.
Dëgg la.
Sëñ Moustapha Sy moo tax namuma dara. Ku ma daan may xar arrêté ko sax, sëñ Moustapha Sy moo tax du ma ko yëg. Ndax mënumaa reyandoo ñaari xar wala ñetti xar.
Waaw, benn rek.
Benn rek laa mën a rey, ndax moom la ma Yàlla digal.
Dëgg la.
Bu fekkonte ne mën naa rey ñaari xar, Yàlla may na ma ma rey ñaari xar, am na xar bu nekk ci kaw. Man damay jënd ay xar di joxe.
Di maye. Waaw, loolu lu jar a préciser la ni ngeen day joxe xar noonu ngay joxe.
Billahi wallahi watallahi. Joxe naa ñeenti xar, waaye xaru sëñ Moustapha Sy laa doon xaar si Malick. Mooma mu dindi suma stress. Dama doon wow kongu tool nii, ndax jaboot tabaski rek la xam.
Dëgg la.
Tabaski day metti ci jaboot. Booy togg di ab ceeb di la të, wala diwlin di la të, wala ay jën di la të. Maanaam tey jii tabaski da ngay dof.
Dëgg la de. Charge yee bëri.
Da ngay dof, charge yi day bari. Moom mu ñëw teggil ma la ca gën a metti, muy xar.
Dëgg la de.
At mu ne mu yeewal ma xar moo xam ne moom la ma sama baay daan yeewal. Kon si Malick, guddal fan,
Amiin.
àndal ak wér.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla bàyyi ci sunu kanam bi xurmati laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah.
Salaam salaam.
Gis nga, bu ma déggee ne sëñ Moustapha Sy dafa tawat, du ma am jàmm. Te li koy metti man xam naa ko, gis naa ko bu yàgg. Yónnee naa ci Cheikh. Waaye nag yàkkamtiwu ma ko. Yàkkamtiwu ma ko. Incha allahu rabbi dinaa toog mu toog, dinaa ko wax lan moo koy mooy tax muy am ay métital yooyu. Waaw, di ñaan Yàlla mi subhanahu wa taala, borom asamaan si, moom suufam si, mu wéralal ma sëñ Moustapha Sy ba du yëg dara, même bu amee 100 at sax, ci kattanu Yàlla, maanaam dina xam, dina xàmmee te dina wér.
Amiin.
Man loolu laa ko yéene ci sama biir xol bi, taxaw ma dara lu du bokkum soow. Si Malick wéral, si Malick yal na la Yàlla jàppale ba nga wér peleg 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 ci barke Seydina Muhammad, bay toog journée bi yëpp.
Amiin.
Ndax démb sëñ Moustapha Sy génn na dem, waaye ñun doyaluñu woon.
Ba démb la doon fête anniversaire Dakar Arena.
Démb la doon féete anniversaire Dakar Arena.
Ñu invité la woon.
Te Dakar Arena doyuñu si Malick. Maam Cheikh ak Soxna Fatima ak yaay ut leen fu raw Dakar Arena. Arena bi dafa tuuti, ndax démb ñu nekk ci biti ñoo ëpp ñaari yoon ñu nekk ci biir. Man balaa maa dugg dama tànce tànce ba sama lam bi ma tokkoon fii mu wadd. Mais sëñ Moustapha Sy jaral na ma.
Dëgg la.
Mën naa dugg rek si Malick ba déglu tala al badru alayna bi. Nit ordinaire yi nañ dem tëddi jàll fële. Selbé xoolu leen, nañu yore ay milliards, Selbé xooluma leen. Xam nga lu tax? Maa ngi liggéey.
Dëgg la.
Tëdduma rek di nelaw. Waaye topp ma leen, xooluma leen, daw ma seen ginnaaw. Ki may daw seen ci ginnaaw mooy sëñ Moustapha Sy, du xool la muy wax. Démb foofu ku fa dem nga xam ne yàllay kese fa ne. Yonent bi rek bay nodd allahu akbar allahu akbar, naar bu jóge Maroc ànd ak Seyda sant Thiam, macha allah. Yàllay kese fa nekk. Kon maanaam di sant. Bu ma nitu ordinaire mayul xar,
Kon da nga gis ne dafa am ñu la doon jox xar, dañ ko téye ren.
Nitu Yàlla, nitu Yàlla mi ngi may jox xar. Tubaa di kàlla. Gis nga, loo mënul bul ko jéem.
Dëgg la de. Loolu continue.
Loo mënul, loo xam ne sa xol, xam nga ne sa xol du ko nangu, du dem, jëlu nga koy commencé.
Dëgg la.
Waaye man ba ma amee sëñ Moustapha Sy rek, moom laa gën a sant Yàlla, julli ci yonent bi. Bu Yàlla yabalul woon sëñ Moustapha Sy ci man it, jigéen laa bu am jom. Duma toog tabaski te xareelu ma samay waa kër xar, ndax dinaa ko sóor.
Dëgg la.
Fi mu ne nii maa ngi sóor dugub tam xarit.
Waaw, ñëw na.
Xam nga yaa ngi dégg ma naan xale yi ginaar yi. Damay yar di teg pour sama kër. Man damay fàggandiku, jëkkëru jàngalekat laa amoon.
Dëgg la.
Léppam bilan la, dangay sóoraale balaa dara di ñëw. Di ko nuyu au passage, di gërëm sëñ Moustapha Sy.
Maman Selbé, suñ déggee loolu dafa am ñu doon jox xaru tabaski, joxuñu la ren wala?
Waaw. Am na, waaye ñooñu moom ñoom la rek. Du man, ñaanuma leen woon.
Ñoom ñoo toogoon ba seen xol.
Ñoo toog ba seen xol nekk ci man rek ñu may ma. Gis nga, du may bëgg di wax. Ndax kon mën nañoo xalaat ne sax Selbé dafa soxor wala Selbé dafa bon. Waaye ku ma xeeb man Selbé, ku ma xeeb wala nga yaakaar ne Selbé nit ku bon la, man maa gën sa ndey yow. Man Selbé maa gën a sell sa yaay bi la jur. Billahi wallahi tallahi, nituk Yàlla laa. Da di jigéen dañ lay xeeb.
Dëgg la.
Waaye man xam naa maay kan, xam naa li ma doon. Li tax ma naan capitaine leetu xadir bi dafa yéeg ci asamaan si. Capitaine mooy doomu sëñ Moustapha Sy.
Ñooy diriger waxtaan bi.
Taawam boobu. Man du may waxantu, du ma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma ko.
Dëgg la.
Man capitaine dama ko doon xool noonu rek, parce que mooy doomu sëñ Moustapha Sy, loolu rek laa ko jàppee woon. Waaye tey démb de moo ko gisee dama kaa filmer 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 filmer, parce que man nitu Yàlla rek lay wër. Man waruma nitu àdduna.
Dëgg la.
Ku nekk ca Yàlla, jege Yàlla, man kooku laay ñee, kooku laay topp. Mais amal ay château gratte-ciel, je m'en fous de toi. Parce que boo deewee ma dee, maam ale bu ñëwee ci dëj bi fekkewul fu ñuy suule Selbé ak milliardaire ba, bu ñëwee yow doo ko xàmmee.
Waaw, suñ sàngee ba teg noonu rek doo ko xàmmee di bay waaj julle.
Ma ne buñ sàngee sax mën naa réer, ndax kay mën naa njool kii gàtt. Du dëgg.
Dëgg la.
Mais buñ dugalee ci pax yi doo xàmmee.
Dëgg la.
Moo tax man dara fere jeew ma ñeente ku dul nitu Yàlla yaa mën a wax lu ma mën a dégg wala nga def lu ma mën a yëg. Laytu xadr fii laa toog ci saal bi. Bañ xale yi sonal ma, ma jàpp ñëw fii toog fii di julli di julli di julli di julli di julli, ndax démb Moustarchidine yi dañ ma ko doon laaj. Ñoom Amet jaaykatu jën yi nga xam ne mi ngi Yoof moo may jaay jën, dañ maa génn ñu kar ma laaj ma expliqué ma ne ñoom comprendre nañu. Moo tax ma koy leeralaat àdduna bi dégg ko. Capitaine Cheikh Tidiane Sy bu ndaw Al Maktoum, gaynde googu gu ndaw googu. Keroog sama xel sax nekkul ci maam Cheikh. Fii laa toog di julli ba julli salaatu tasbih, yore sama kurus di julli ci Seydina Muhammadin, mooy allahumma salli ala Seydina Muhammadin lil fatixi lima uliqa ba mu jeex. Ma nekk ci nekk ci nekk ci nekk ci ba ñuy noddu fajar. Ma ne xaar ma julli fajar ba pare, julli fajar ba pare na xaar ma dem sama néeg tëdd. Ci laa tëdd rek Yàlla won ma man may dem, dañoo daje maak maam Cheikh ñu yéegandoo ci kaw asamaan si. Dañoo ubbil. Waxuma. Ci laa tiit ci na la yeewu xam ne man mii kat maa ngi sama kaw lal. Dañoo daje ñoo ànd, ñu ñaar ñoo ànd, dama koy jiitu mu ñëw topp ma. Maam Cheikh na ko xale yi ak mag ñi bàyyi xel. Yal na gudd fan si Malick.
Amiin.
Te lépp bàyyam fekk ko.
Amiin.
Man duma waxantu. Maam Cheikh wàllu yu kaamil la.
Amiin.
Wàllu yu kaamil la, ñaanu ma ko juróomi dërëm si Malick. Waaye lu ma gis la, man lu ma gis la, te man du may waxantu. Ndegam maa xam li dal papaam te ma nekk fii. Xam ci kër gi nga xam ne dafa am ay verre te sëñ Moustapha Sy dafa nekk, te leerug Yàlla dafa wàcc. Leerug Yàlla mooy leerug jant bii. Leeru Yàlla mooy bu jant bii. Yàlla leerug jant bii mooy ak leeram dëgg-dëgg. Kon maanaam awma caaxaan.
Kon man bu ma niti ordinaire defee nii, man dama lay def nële.
Waaw, nan
Ku ma fonk ma fonk la.
Nit kan moo doon jox xar?
Nitu ordinaire mooy ki dul nitu Yàlla. Xam nga nitu Yàlla dafay neex a xam. Nitu Yàlla dafay neex a xam. Nitu Yàlla day am yërmande. Te lu mu commencé rek du ko bàyyi. Même bu commencé wul sax di nga am masla ak jaami Yàlla. Maanaam doo xeeb nit daal. Gis nga xeeb xal mu lakk sa dàgga. Ku ma xeeb xeeb nga jàmbaar. Ku ma xeeb xeeb nga nitu Yàlla.
Dëgg la, waaw, jàmbaar.
Duma nitu ordinaire. Mën naa toog fii Mame Ale xam li nekk sa biir kër.
Dëgg la.
Su ma la nee jàkk damay xam ba ci sa ñaari tànk yii. Combat bi maanaam ki war a am victoire joxe nga fa sa tànk. Yàlla daf ma may xam-xam bu leer. Kon man su ma amee sëñ Moustapha Sy, waay waay na mu ma dara waay. Duma wax jërëjëfe kenn. Ginnaaw jërëjëfe Yàlla mi ma bind. Teg yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko fi teg. Dama naan jërëjëfe Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum bi baayam di woowee Jamil. Papaam sëñ Cheikh Jamil la koy woowee.
Jamil la koy woowee.
Te gisuma sëñ Cheikh ak bët. Duma ko xamloo. Dama am xam-xam bu naturel, bu wóor, bu wér. Kon di santati sëñ Moustapha Sy, di ko ñaanal mu gudd fan lool, di ko ñaanal mu ànd ak wér lool. Bëgguma déborder ndax kilifa la. Kilifa doo wax li nekk ci moom lépp.
Waaw, day ëpp de.
Day ëpp. Waaye si Malick dama koo xam comme nii, dama koo xam comme nii. Man lu ma gisul aw ma temps wu dem fenn, aw ma temps wu topp ku dul nitu Yàlla. Man Selbé aw ma temps boobu. Di sant Yàlla ba ma Yàlla mayee may gis, ba ma Yàlla mayee may xam. Am na loo xam ne boo ma ci rëbbee doo ma jàpp, waaye ku ma rëbb ci sëñ Moustapha Sy mais jàpp ma. Saa yuñ ma joxee carte ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ma feebaree sax dinaa raam dem. Am na gàmm goo xam ne damaa feebaroon, damaa feebaroon, waaye damaa dem yóbbaale samay garab, ndax sëñ Moustapha Sy jaral na ma ko. Ah, di ko ñaanal rek parce que mënumaa wax ci moom daal. Noo sañoon maa koy jox ndékki, maa koy jox añ, maa koy jox reer ci Malick. Wóoluwuma ci kenn, sama bopp rek laa ci wóolu. Ndax bëgg gu ma ko bëgg, fonk gu ma ko fonk, xam naa ne ku baax la, nitu Yàlla la. Àdduna nag booy topp, toppal nitu Yàlla. Waaw.
Sa woykat bi, sa doom Waly jox la xar, dala daan jox xar de.
Waly xam naa ne xol ba jox na ma xar. Ak keneen ku ma daan jox xar te joxuma. Waly xol ba jox na ma xar. Ak keneen ku tàmmoon di ma jox xar te joxuma.
Te joxu la.
Du ma mere kenn. Du ma ko mere. Waaye xol ba rafet na.
Rafet na dëgg.
Koo koy Ibrahima Xalilullah. Te su ma gisutoon ne moom mooy Ibrahima ki Yàlla wàcce muy bégal jaam ñi, wallahi alazim duma ko wax.
Dëgg la.
Parce que du ma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma ko.
Te gisoo ko, waaw, dëgg
Waaw, man moom je m'en fous. Parce que ba may judd xaw ma kenn. Sama baay laa xam. Ba 99 la génn àdduna. Ma am borom kër mu di ma jox xar, du problème mu xar. Déedéet. Waale xol ba jox na Selbé Ndom lu ëpp xar. Waaw, xolam bëgg na ma, c'est sûr et certain. Ku ma bëgg la. Dama yëg ne Waly bëgg na ma, Waly fonk na ma. Waaw, point.
Dëgg la.
Waaw.
Baax na, suñ génnee foofu noonu.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.